Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen nuy topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de like, de partage, des commentaires. Mbokk yi, nu ñëw si vidéo bu ama ama am solo, patriotes yi, révélation waaye réaction yi nga xam ne amal nañ ko ginnaaw coow li nga xam ne am na fi, surtout justice bi jamono bi, changement yi nga xam ne ñu ngi koy commencé gis. Dinañ si ñëw gannaaw mandat d'arrêt international bi nga xam ne def nañ ko Madiambal Diagne. Ñu bari si patriotes yi sénégalais yi dañu gis ne Madiambal génnul réew mi, moo ngi Sénégal. Ana lan moo ko waral? Post bi nga xam ne def na ko, heure bi mu ko def ak yu ne mel, loolu lépp mbokk yi dinañ si ñëw si biir vidéo bi. Ndax Sénégal la nekk, dafay lëre nit ñi am déet, wala lan la, ban pièce la bëgg a teg daal moom Madiambal Diagne? Gannaaw bi nag déglu na ministre de la justice li nga xam ne nag daal na koy wax wala daal na koy génne, mu nekk ab xaatim boo xam ne daal def na ko ci mandat d'arrêt international boobu nga xam ne nag dimbali nañ ko si Madiambal Diagne.
Waaw, saa waay, kii waxul dëgg de. Kii gaw ma ne mi ngi France de. Waaw, gaa yaa ngi koy démentir ci heure bi mu def poste bi, parce que le décalage Sénégal ak France 2 heures de temps la. Waaw, normalement bu fekkee ñun 21 heures lañ nekk, moom 23 heures la war a def, 23 heures la war a nekk foofu, mais pareil heure la def poste bi. Mi ngi fii, sorewul, day naxe, diversion lay def. Voilà, sénégalais yi nag il faut que ñu vigilant, fexe nañ jàppee genre nit ñi, parce que yenn xaalis yi nit mënu ko fi sàcc ba pare. Ñu ngi gis tamit ay Mame Mbaye Niang yi di photo woog di vidéo. Gis nga yii yëpp dañ la man comprendre ma yan genre coopération la ñu am ak yeneen réew yi quoi. Coopération diplomatique bi man comprendre ma, mais ñi da ngay dem jëli leen, ah, da ngay dem jëli leen, yaa ngi leen di gis, xam nga fu ñu nekk. Bu fekkoon ne gisatoo leen sax ñu sey si àddina bi nga ne waaw, mais da ngay dem jëli leen. Voilà, c'est quoi ça? Lan mooy coopération? Coopération boo xamante ne ñoom benn nit moo leen gënal sa réew mi Sénégal. Xanaa doo bàyyi coopération boobu génn si ñoom. Pardon, peu bien bu ñu fontoo ak seen ay vidéo yi ñu def tooñ Sénégal ba pare dem toog yi bitim réew di vidéo ak photo. Madiambal moom waxul dëgg.
Di wax ne waaw, waxi Madiambal Diagne, waxi Madiambal Diagne, bala maa ñëw ci moom, li may njëkkee mooy noonu ma ko waxee ci Idrissa Seck, dalee ko même ci Ablaye Wade, dalee ko ci Macky Sall, mu ne kuñ ci masa woo wuy ji nga. Loolu la wax. Defe naa boobu mi ngi wax Ousmane Sonko, waaye ma teg ci ne ñoom ñëpp kuñ ci masa woo, musuma dégg kuñ ci masa woo ne la fii ngay jaar, musuma ko dégg, musuma ko dégg. Te maa ngi xaar ba kenn dajjati wala déjjati sama wax ji, kenn du ko déjjati, kenn du ko déjjati. Ah, ni Idriss Seck, ni Ablaye Wade, dama ne Idriss Seck bi ñu koy woo, su ma juumul xam nga 11 heures xam nga 9 heures lañ ko joxoon, 11 heures defe naa ko bien Assane Ndoye ba muy dem, defe naa 4 heures jot na, 4 heures àgg na, jot na ji, kenn waxu ko fii ngay jaar. Bu dee Macky Sall nag moo gën a dee. Macky Sall moom sens interdit sax la jaar pour dem commissariat central, kon kenn fàttewu ko. Commissariat central sens interdit la jaar laa wax. Kon Ousmane Sonko rek mooy ki nga xam ne moom mooy dem ñu tëral seen plan ne ko feefe ngay jaar, force mooy leen moo fa jaar, moom rek lañ ko fi def. Beneen bi nag, même Ousmane Sonko moom lañ fi daan dem wuy wuy ji ñu kar ko di ko toroxal ba mu xëy sax ne leen dematuma wala ngeen jël ay garantie ci man. Bu kenn fàtte loola. Keroog bi mu ne comme bu may dem man dañuy daal sama kaw di ma gaañ di gaañ samay nit, dematuma, nañ jël ay aala pour aar ma ma dem. Keroog ndeysaan waa jii tey nekkoon justice, xam nga nu mu tudd, waaye tañ jaa tañ tey takkal ko bara caali bi rek, Ismaïla Madior Fall moo ko tontu ca sens ne ko amul benn garantie mu lay defal, benn garantie. Léegi nag bu ñëwee ci Madiambal Diagne, waa mbokk yi, alquran de la ma waxoon xam naa moo ko dal. Yàlla def ne woon atamuruna naasa annaas atamuruna naasa bi birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitab afala taaqiluuna. Loolu moo dal Madiambal Diagne. Li mu doon digle yëpp defu ci dara, defu ci dara. Te wóor na ma ne moom xam na ne mboolem ñii muy wax ba leen di wax, Yàlla xam ne li mu def, xam naa dafa xam ne li mu def a gën a garaaw lañ def ñoom. En tout cas lu mu ca mën a am, li mu doon digle defu ko.
Macha Allah, réew maa ngi soog am ministère de l'intérieur. Waaw, lii su amuloo Sénégal du mës a rek. Waaw, ay njiitu police ñi leen di dàq seen liggéey ca xaj. Waaw, ay njiitu dig ak njiitu gendarmerie yeeg Ñoom ñëpp a ci yem, njiitu police ñoom ñëpp lañu war a dàq ci xaj fële. Waaw, rawatina justice bi, ñi nga xam ne ñoo ko yor, ñu dàq leen ci xaj. Loolu fekk defuñu ko, Sénégal du baax. Yi baax na ci de. Waaw, lii moo manqué woon ci Sénégal, sanction yi ñu teg police yi, chef police yi xam na corrompre lañu, dañ leen di jox xaalis ñuy def sale boulot. Waaw, ñoo juge yi nag ñoo ci yem képp, ñoo juge yi ñoo ci yem de. Waaw, ñoom ñëpp ay corrompre lañ. Moo tax Sénégal bi sàcc bi yomb nii, ñuy sàcc ay milliards bu yomb leen lool sax. Waaw, wante su doon ñoom jub nañ, ñoom justice yooyu ak chef police yi, chef digue ak chef gendarmerie, su doon jub nañ, wóor na Yàlla kenn du sàcc dërëm. Waaw, ancien président kii ngi na le, ancien président France yi 3 milliards rek lañ ko jàppee, 3 milliards kese. Waaw, fii nag ay courtier ñoom ñoo fi sàcc ay milliards. Waaw, ay courtier mbaam àll ku mel ni ñoo fi gën a ñaaw, ku ci mel ni Farba Ngom ak kii ma jëmbal ñoo fi gën a ñaaw, amuñu liggéey ba pare dañuy am ay milliards, ak doomu Macky Sall boobu mel ni mbaam xuux. Waaw, ñoom ñoo fi ëpp ay sàcc ay milliards te kenn du leen wax dara. Waaw, Mansour Faye ngi nii, ñëpp xam nañ ne sàcc na. Waaw, mais def nañ tout pour ñu bàyyi ko, ndax rek Mansour Faye dafa jox xaalis yu bari, dafa corrompre. Waaw, dafa corrompre, jox xaalis, gaa yi layel ko mu génn. Mu ngi noonu, dafa yomb lool suñu justice bi ak suñu ta om takk der yi. Waaw, dafa yomb lool. Waaw, vidéo bi am na solo lool, mais gars yi bu ñu wax waa Gambie, frontière bi, waa Gambie 24 heures sur 24 dañuy kii nu mu tudd surveiller. Mais frontière ñi nekk Sénégal, xam nga frontière bi Sénégal a ngi fi, Gambie ngi côté bi, ñoom ñoo dul contrôler. Waa Gambie moom day contrôler 24 heures sur 24. Ñi nekk Sénégal nag ñoo dul contrôler. Sooy dugg duñ la contrôler, sooy génn duñ la contrôler. Te Gambie moom soo fay dugg teg ñu contrôler la, sooy génn tamit dañ lay contrôler. Seet kuy dem Gambie seetul lool rek. Ñi nekk Sénégal fële amul contrôle. Ñoom li ñuy contrôler ay bagages yi rek, xam nga yooyu moo leen gën a amal soxla, yooyu kese la ñuy contrôler. Mais duñu contrôler ni ñi carte d'identité yi, duñ ko contrôler mukk. Da ngay ñëw ba foofu romb leen dugg Gambie. Soo duggee Gambie da ngay dem fële ñu contrôler la, ñu xool sa carte d'identité, kayit yi. Waaw, su dee sa bagage la ñoom ñu xool ko. Mais Sénégal seen frontière bi ci Gambie foofu, gars yi duñu contrôler ay nit, ay kayit. Waaw, jaar naa fa, jaarati fa, jaar fa, duñ ko sax lijjanti. Ñoom lu ñuy lijjanti mooy bagage yi duggee Gambie di ñëw wala yooyu kese la ñuy contrôler, mais duñu contrôler ay nit de. Bu yeboo état bi xamee ko noonu. Mooy sama yéene man ñu changé ko. Gars yi ñu leen di tëj ay 5 ans, 3 milliards la kii lañ ko corrompre, 3 milliards sax si la ma xaw ma mooy président, ancien président France, 3 milliards ñu tëj ko 5 at. Waaw, ñi nga xam ne ñu ngi suñu réew sàcc ay 20 milliards, ay 100 milliards, ay 42 milliards, ñooñu saa yi ñu leen waroon tëj, dañ leen ñii dañ leen war a tëj 40 ans, ñii ñu tëj leen 21 ans, ñii ñu tëj leen ay kii yo ay. Man dama xamul lu tax Sénégal seen yoon nekk yoon boo xam dafa yolam gaño. Da ngay sàcc lu rëy ñu tëj la 3 mois, 6 mois bàyyi la. Mansour Faye ngi nii, Mansour Faye képp ku ko bàyyi mu dem ak suñu xaalis, billaahi amel nga ñu àq. Mansour Faye bu ko dañ ko jàpp tëjaat ko ci kaso bi. Waaw, kuñ ciy tëj dañ la tëj bu dalee 10 ans jëm kaw, bu ñu leen sax yërëm. Ñii li ñu sàcc moo rëy.